Xiti naan na sawra masaaja baax ne wureetu ndax tey ci sa bopp tey ngene nga ñam. Yàlla may lay loxo nga di ci jëf te fayoo ko dara. Mu jox la tànk yi nga di ci dox te fayoo ko dara.
Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, ajjumay jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci jàmm, ñu ñëw ak yéen ci culture, ñu ñëw ak yéen ci réew mi, ñu ñëw ak yéen ci tàggat yaram nin koy defoo ajjuma bu jot. Pencum làmb toog ñu bégal leen, invité ay ndaanaan, invité ñu seen xam-xam màcc ci wàllu culture, ci wàllu sport. Tey dinañ leen indilaat Diop 2, Mor Kankan. Dinañ ñëw ñoom ñaar ci plateau bi, ñu décorer leen, waxtaan ak ñoom ci seen carrière. Dinañ ñëw ci Zarko mi nga xamante ni le 12 janvier ci la war a daje ak Gris Bordeaux. Alburax taxawal ko, liggéey bu mag bi nga xamante ni war nañ ko liggéey ak Alburax. Dinañ ñëw tamit ci le 1er janvier, ndaxte le 1er janvier it bis la, bis la boo xamante ne nii Youssou Dieng def na na mag ña daan def. Mag ñi daan def bu 1er janvier jotee, Alaaji Mansour Mbaye def na ko, ànd ceeg Maam Lees, Ablay Naar, ndaanaan yu mag yooyu, dajale Adja Xaar, dajale Jabu Kiné Laam, Maam Bamba, dajale ndaanaan yu mag yi, jël Coon Sekk ak Youssou Ndour, boole ci Majoojo Ñing, ñooñu ñëpp toog le 1er janvier bégal. Tey jii nag Youssou Dieng doonu lees, te war na ko mën a doon, ndaxte lees bàyyi ma, ndax ñëpp xam nañ diggante Papa Dieng ak maam Lees Cuun. Kon tey dinañ ñëw ci loolu yëpp, dinañ ci waxtaan, waxtaane nag làmb yi nekk ci sunu kanam. Xam nga ne le premier bis la, bisu buur géwël la, te it li nekk ci sunu kanam bari na. Am na combat yooyu taxaw, am na yu nu xam ne nii am na luñ ci xam te dinañ ci waxtaane tey. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw, waaye balaa ñoo dem fenn rek ñu waxtaan ak borom xam-xam niñ koy defee ajjuma bu jot, ndaxte xam-xam moo mën a yee doomu aadama, waaye moo koy faj. Xam-xam moo mën a yee doomu aadama, mais moo koy may kartan. Xam-xam baax lool, ba tax na Seydina Ousmane borom naaru góor tey jii ñu toog ak moom, waxtaan ak moom. Baye Balla ngi toog, te yaakaar naa ni Seydina Ousmane ko xam-xamam màcc la te sopp nañu xalaatinam. Seydina Ousmane, buñ la nuyoo ba pare da daal di dugg ci biir waxtaan bi rek. Tey nag li ma gën a bëgg ñu waxtaan mooy wàllu sarax, ndaxte ñu bëri, Seydina Ousmane, dañuy wax ci wàllu ñaanlu, mais dafa mel ni sarax mooy ñaan bi jëkk. Jël si sa ñaq joxe mooy ñaan bi jëkk bi doomi aadama bi war a jëkk a def, muy sarax. Bismillah.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala afdali xalqillah Muhammad ibni abdillah rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi alkiram tayyibin tahirin. Ñu ngi sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ziar bu baax ASBK ak képp koo xam ne ñu ngi bokk ak plateau bi, di nuyuwaan Bantamba bu baax a baax, di am mbégte beneen yoon di dajewaat génn fii ci àjjuma. Miin nit ñi fi, di ñaan lépp loo xam ne ñu ngi ko fiy joxe rek mu nekk lu jëriñ nit ñi, lépp loo xam ne ñu ngi ko ci ragal Yàlla musal ñu si. Di ziar war waay jur bu baax, di la ñaanal Yàlla, di sàkku si ñoom ñaan, di wax ne képp koo xam ne Yàlla defal na la ba nga dajeeg jotaay bi rek, nga xam ne ku Yàlla bëgg nga, waaye lépp loo si jëriñoo na nga fexe ba partagé ko ba mu yaatu, ndax lépp loo xamante ni nit def na ko am ci yiw, yow nga jàllale ko, da ngay am lu toll noonu. Kon ñu ngi am mbégte bu baax a baax di la wax waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu dugg ci sarax.
Su ko defee ci dañuy kontaan bu baax a baax su fekkee da ngeen laaj ci lan mooy ci sarax, parce que mbir pour nga xam ko, il faut nga xam moom mooy lan ak effet bu mu am ak niveau bu mu toll.
Sarax nekk loo xamante ni dafa am solo lool, am doole, ndax lépp loo xamante ni maanaam nit ñi da ngay gis ne si gàttal, bu fekkoon ne ku nekk da nga xam sa sarax rek, yaakaar naa doo am benn problème, doo am benn jafe-jafe. Ndax bu fekkee xam nga sa sarax, toujours nga di ko def, lépp loo xam ne ay la wala fitna la wala ay musiba wala ay feebar yoo xam ne daf la war a ñëwal, da ngay gis ne balaay assi rek maanaam sarax boobu noonu daf koy fànq. Xam nga yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne su fekkee ne da ngeen a feebar bay faju, na ngeen fajoo ci sarax. Su fekkee ne da ngaa feebar ba dem di faju, na nga fajoo ci sarax. Te biñ ko laajee dafa wax ne adduna bi nii loo fi mën a nekk ak loo fi mën a def, jour day jot nga jógee fi. Lan mooy loo xamante ni mën nga say jëriñu fii si àddina te boo demee mu jëriñ la? Ba mu koy lim dafa waxoon ne ida mat ibnu aadama inqataa amaluhu illa min salaasa: sadaqatun jaariya aw ilmun yuntafau bihi aw waladun salihun yadu lahu. Nee na nit moom bu dëddoo rek, li ko mën a jëriñ mooy nit koo xamante da koo bàyyi woon ay doom ju baax ju koy ñaanal, wala sarax boo xam ne lu mel teen bu mu tabaxoon nit ñi di ci naan, wala garab gum saxaloon nit ñi di lekk si meññat bi, di toog ci kër gi, yooyu yëpp doo ko fay fekk. Ci jamono yonentu sallallahu alayhi wa sallam am na benn waay bu ñëw, yonentu bi ne leen kii de dafay génn àddina balaa 3 fan. Ñu toog 3 mois ñu gisaat waa ji, ñu ne qu'est-ce que lu xew? Ñu laaj waa ji, yonentu bi laa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam. Kon lu xew ba mu ne kii dafay génn àddina, ñu gis waa ji di dund? Buñ ko woowee mu ne moom daal lim seetlu mooy ne keroog bi mu fiy jugee mu ngi yoroon 3 dinaar, comme nga ne 3 dërëm. Mu dajeeg benn waaye nee na ko këram 3 fan cin tàkku fa, mu jox ko donte soxla woon na ko. Ginnaaw gi nag Yàlla wan na ko ne ko 3 dinaar yooyu noonu benn bu ci nekk daf ko joxaat muy 10 ans, léegi mu ngi war a dundaat 30 ans. Kooku sarax moo ko man. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dee leen di saraxe waaye beneen hadis dafa ñëw ne sarax boobu lan mooy tax mu mën a réussir, nga mën see mucc, mooy ngay nëbbu say mbir. Istainu ala qadaai xawaijikum bil kitman fa inna kulla de ni'matin xasud. Parce que da nga gis benn gëlëm boo xam ne togg nañ ko ba nit ñi di ko lekk, te li ko yóbbee rek mooy ne dafa romb diw ne gëlëm gi yaa ko duuf. Mu ne 33% ci armeel boo dem ña leen fa yóbbu, la leen fa yóbbu mooy ñàkk saraxe ak ay làmmiñ ak ay bët ak yu mel noonu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax dafa wax ne as-sadaqatu tadfa'ul balaa, maanaam musiba boo mën a gis, feebar yi ngay dégg ak ay yeeg gaaw a dee yeeg sog yeeg lakk-lakk yeeg dellu ginnaaw ak problème ci wàllu wér ak lu mën a doon, nee na bu fekkee ne da ngay saraxe, rawatina nga xam sa sarax, da ngay mucc ci lu mel noonu. Waaye nekk 70 ay balaa ak ay musiba, ay fitna, ay problème yoo xam ne dafa naral dal nit, sarax rek mooy loo xamante nii moo ko mën a fànq. Waaye ci biir loolu nee na sarax dafay guddal fan, te loolu feeñ na ci waa jooju nga xamante ni moom moo indi loolu. Ndax yonent toujours da ngay gis alquran dafa lay wax ne la masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Maanaam ki nga xamante ni dafay saraxe dafay mel ni ki nga xamante ni da ngay jël benn doom dugub nga dem saxal ko ci garab gi. Saxal gi nga ko saxal si suuf noonu, benn dugub la, waaye dafay génnee benn gattax def juróom-ñaari gub. Juróom-ñaari gub yooyu, gub bu ci nekk da ngay gis ne dafay def ay téeméeri téeméeri doom. Loolu la sarax mel. Sarax da ngay gis koo xamante ni dafa war a, maanaam li ma la bëgg wax, maanaam nit comme li ma nit da nga dem ba war a dee, ñun da nga war a def dee suba, wala moom dafa war a dee, dafa war a def soog, dafa war a def nangam ak nangam ak nangam. Nga gis ne yow def nga sarax nangam wala ak tegtal nangam, loolu moom moo la ci musal. Léegi nag dafa am doomu aadama dafa waasita, dafa am soxla ci moom, dafa am solo. Maam Yàlla dafa bind àddinam, bind ay malaayika, am ñoo xam ne ambiya lañ, am ñoo xam ne aarif yi lañ, am ñoo xam ne muslimin, am ñoo xam ne kuffaar lañ. Léegi ku nekk dafa am ay cër, mu am ay ambassades yoo xam ne daf leen yónni, am ay responsable yu mu leen jox. Kii mécanicien la, kii dafa nekk réalisateur, kii nekk ak ku nekk, maanaam métier bi nga nekk boo ko gëmee, jublu si, góorgóorlu si rek, man nga cee amee cër bu nekk. Mais duut borom daraa ji wala kii fanaan ci kurus rek moo am cër si Yàlla. Yàlla dara sëfu ko te lu ko neex lay def. Léegi nag su fekkee ne loolu Yàlla dimbali na la ba nga def ko, da ngay gis ne yu bëree bëree bëri da ngay mucc. Mooy gis nga kooku noonu war na dee wala dara, waaye sarax moom moo ko ci génnee. Te yonent bi mooy ci alquran, mooy ci leneen ak ci leneen ak leneen, yàgg naa xew wala ay musiba yoo xam ne dafa war a dal nit, waaye sarax moo mën a ñëw. Maanaam li ma la bëgg a xamal mooy da nga gis dañuy wax ne ku am kudd du lakk. Dàll bi ngay kii sax kooku maanaam protéger la. Maanaam te kooku boo dee xool da ngay gis ne ci wàllu sarax la. Maanaam Yàlla ay mbiram dafa yaatu, te ni mu koy feeñalee, maanaam moom mbir yépp ci moom la nekk, mooy def mooy dindi, mais moom du wàcc di jox kenn dara. Diw bureau diw laa demoon, damaa dajeeg Yàlla mu jox ma fa 2 millions wala 1 million 500, doo ko dégg.
Amul fenn.
Da nga dafa lay booleeg benn jaamam yàllam. Maanaam bu fekkee Yàlla daf laa jox booli te yow nga xam ne kopp doy na la, da ngay xam ne booli bi pour nga séddale la.
Da laa séddale loo.
Waaye du pour que Yàlla nag Allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an naas. Yàlla dafay am ñum tànn, ñii mu def leen ay malaayika, ñii neneen Jibril nekk ci wàllu ndox mi, ci ak prophète, ci diggante prophète yeeg yu mel noonu, Mikaayil nekk ci wàllu ndox mi, Azraël mu dénk ko wàll. Noonu la amee ay jaamu Yàlla yoo xamante ne inna lillahi xalqan xalaqahum li qadaai xawaaiji nnaas. Dafa am jaam yoo xam ne Yàlla daf leen bind rek ngir faj aajooy doomu aadama yi. Maa ngi njort ne ci jaamu xeebu bi toog ci jaam yooyu la bokk. Lépp nag loo xamante ni dafay laaj nga jàng, dafay laaj nga sellal, parce que loolu noonu ci nga mën a jaaree maîtriser li nga xam ne moom mooy xam-xamu biddiw. Mbooleem shamsu ak xamar nag nga xam ni muy dawee, su boobaa da ngay mën a xam biddiw bi position bi muy daw, kañ lay costé. Fekk yow maîtriser nga lan mooy jeedul jayit, maîtriser busdahi, Abu jadi, zunaati, waaye nga maîtriser chiffre ak misaan. Bu Yàlla defee ba nga maîtriser ko, képp koo xoolal ba gis ay mbiram mu leer, nga xam saraxam, xam problème yi lan ak lan moo ko waral, kañ la ak fan la ak naka la, nga jaar ci sarax bi. Day mel ni yow moo xamante ni da ngaa visé ba gis mu leer te yore nga bal, wala koo xamante ni da ngay oote, am nga crédit, am nga réseau, te ngay ko boo ootee rek day dem.
Day dem.
Amul looy tàkk. Mais daal sarax daal nekk na lu am solo loo xam ne bu ko nit ñi xamoon, yaakaar naa jafe-jafe yu bëree bëri ñuy dund yoo xamante ni duñ ko ci
Duñ ko ci def. Bay bal.
Mais Seydina Ousmane, ki nga xamante ni tey jii dafa wër ambassade bi yëpp, mu déposé visa rek ñu rejeté ko. Loolu am na sarax wala baat boo xamante ni tey jii bëgg nga ay kayit di dem, war a dem ci ambassade bi, ngay jëfandikoo baat yi ba keroog ngay egg?
Damay wax ma ne am na yoo xamante ni ci wàllu faju jërut fay dërëm. Am loo xam ne ci wàllu papier wala si dara wala nangam, gis nga Yàlla dafa am fulla. Yàlla dafa wax ne ud'uuni astajib lakum. Xam nga buur boo xam ne daa am lépp te defeewu ko dara, ba pare moom du la may, ba pare di la weer. Tey fii ku la fi jox danaay diw moo ma doon oo démb, dama ko comp dem wala dama ko wéef wala nangam ak nangam, mais moom daf lay compal ba pare du la weer. Te moom li mu yore defewu ko dara, ba pare mu ne ñaan leen ma, ma may leen. Gis nga këyit lu mën a doon boo soxla na doon green card ak lu mën a doon, Yàlla moo ko yore, moo koy joxe. Dafa wax ci Alquran benn aaya mu ne istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran maa lakum la tarjuna lillahi waqaaran. Premièrement mooy pour yow Yàlla accepté la, da ngaa war a set. Bu fekkee ne set nga wala da ngaa nekk si yeneen détail ba jàpp ne yow Yàlla soxlawu la, keroog la la gën a soxla, moom moo la bind. Neel istixfaar rek 1947 ngay zikkar astaghfirullah, astaghfirullah 1947, nga dem nga tëdd nelaw. Boo xëyee fekk yaa ngi ut benn ndox nga def ci xorom, fanaanal ko ci biti, asamaan si tiim ko. Boo xëyee nga sangoo ko, daal di zikkar allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi 70 fois nga koy zikkar. Boo ko zikkaree ba pare, jël sa dàll teg ko ndeyjoor bi, nga sol ne iyyaka na'budu, sol càmmooñ bi ne wa iyyaka nasta'in. Jour boobu amul looy doxi te du sotti. Bu fekkoon lu ñu war a signé la wala ci ay papier wala dara mu nekk sa suufa suuf, dana am problème bu xew sax ba këyit yi daanu ñu koy defaraat, sa bos féetee ci kaw ñu defar ko, waaye fu mu jaar loolu
fu mu jaar génn.
Nga ne istighfar 1900.
1947.
1947.
1947 moom ngay Moom Booy tëdd da ngay def bay sikkar rek nga def 1947, maanaam lim bu ndaw bi ngay njëkk def 7 900, après nga def 1000 bi.
Noo koy defee? Da ngay def 1000. Waaw.
Comprendre nga? Noonu nga koy def, après nga dem tëdd nelaw. Soo xëyee nga zikkar allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi, yemul rek ci papier de ak lu mën a doon.
Nabil ummi.
Nabil ummi. 70 fois.
70 fois.
Nga daal di tëj ñaan say soxla. Boo demee bay sol sa daal nga def iyyaka na'budu si ndeyjoor wa iyyaka nasta'in. Amul looy dox si jour boobu lu dul ne dana sotti. Mag ñi dañ fay bàyyi lépp.
Waaw waaw.
Te bu fekkee ne da ngaa jaar fi mag ñi jaarale rek, yaakaar naa doo am benn problème.
Dëgg la.
Bu nu ñëwee ci wàllu bayre, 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 nit koo xamante ni dafa yo nekk ci place di jaay, soxla bayre, bayre njaay. Ku nekk Jaaykat yépp ko bëgg.
Bayre jaay. Waaw.
Ah.
Waaw.
Bayre moom fi mu koy soxla bari na.
Bari na.
Waaw, xam nga bayre général.
Waaw.
Su fekkee ne place nga yore.
Kiy jaay ataaya sax daa bëgg bayre.
Waaw, maanaam.
Duudu.
Xam maanaam mbir yi yaram bu neex la. Tey arab dafay wax ne inna abal karsa laysa bi saariqin walakin mata ma yasruqil qawma yakuli. Ma abal karsa du sàcc, mais bu gaay saa bu gaay sàccee day lekk. Loolu bu ko arab waxee, mooy ne yenn saa da nga dem ci fenn mu war la jox dara wala ñu war la wé wala yeneen mu tag, mu ne duun ne waa ji moo nay wala moo soxor wala moo jubadi, mais yow la sa yaram naqadi.
Ci yow la.
Doomu aadama comme raakool la, raakool ndox mi day bëbb rek di jàll. Waxtu wu taxawee dafa am suuf wala bant yu ko buuse, boo ko débuusee rek mu ñëw. Comprendre nga? Moo tax nit ki da nga war a raxas sa yaram, dafa lu bëri. Mais ci wàllu bayara, bu dee wàllu place la, dafa am aaya bu nekk ci Alquran ñu koy wax ilayhi yasaadu kalimu tayyibu wal amalu saalihu yarfa'uhu.
Da nga koy bind 114, mooy limu jaameew. 114 nga koy bind. Soo paree nga boolante ko garab sunguf bu ñuy wax sungufu rand. Boo xëyee rek nga wis ko si place bi. Wala saafara boobu noonu nga ut sungufu rand bu bëri nga kaasee ko ko boole ko xorom pole, boo xëyee rek taal ko si cuuraay bi. Maanaam ku jaay nga jaay, ku jaayut nga jaay. Dafa am, xam nga yow bi ngay nekk ba léegi mosoo dégg ñu ne golo moo yëg daanu.
Déedéet.
Te doo ko dégg. Dafa am benn loo xam ne mbir mu mag la. Da ngay bind, maanaam dafa am looy liggéey. Boole ko bopp golo bu jigéen ak tànk mbaamu càmmooy bu ginnaaw. Boo ko liggéeyee boole ko yi nga koy boole ak yi muy ànd ak. Ak poqet boo xamante ni maanaam coton bi maanaam fi mu jugee dafa nekk ci armeel. Nga boole ko yi nga koy booleeg nangam yu mel noonu. Maanaam da nga dem ñaari place ñoo bokk lu ñuy jaay, ñoom ñaar ñëpp am nañ marchandise. Waaye nga gis kii mu ngi fees dell ba nit ñi taxaw di xaar te kee moom amul client. Lu xew?
Kenn taxawu fa.
Bëri na place fii yoo xam ne boo demee ci digg place ba nga xool gis fa karo bu bokkut ak karo yi. Dafa am fu ñu jaar ak Seydina Ousmane. Dafa am loo xam ne kenn mënu ko wax ci écran, waaye am na loo xam ne bu la Yàlla dimbalee ba nga am ko, nga def ko sa place wala sa bërëb wala sa bu dee mbooloo wala lu mën a doon, nit ñi moom danañ ñëw ba yow daf lay yéem. Nit nag damay wax ne lépp looy oote daa war a feeñ ci yow. Da ngay gis koo xam dafay wax ne moom dafay defaralaate ay papier wala pour ñu jox la visa wala nangam nangam. Te moom boo ubbee passeport amul benn tampon.
Dara newu ca.
Dafay wax ne moom dafay joxe pour nga am oto te moom amul sax lu jënd essence wala nangam. Nit ñi.
Dëgg la.
Yàlla daf la bind def la doomu aadama. Mu am ñaari catégorie. Benn da ngay nekk ci alal alliyiina wala nga dem ci asfala saafiliina. Am na nooy góorgóorloo da ngay dem baraw malaayika. Am na noo xamante ni boo ko suufee suuf la da ngay dem ba gën a suufee, maanaam bàyyi ma yi ulaayika kal an'aami bal hum adallu sabilan. Comme Yàlla def na la yow ngay nit, bul def sa bopp dof boo xam ne ku jóg nax la.
Ku jóg nax la. Loolu mooy indi ku ko ci, am na ci solo. Am na ci solo. Léegi ginnaaw loolu bu nu ñëwee ci wàllu rab. Parce que bari na loo xamante ne ni jamono yi ñu ngi koy waxtaane. Mu di wàllu rab. Te xale yu jigéen yi da leen mel ni lu mu taamu. Yenn saa yi ci école bi. Yenn saa yi ci seen daje ba ci biir kër gi. Wàllu rab googu lan yan tegtal nga ci mën a joxe?
Li mën a wax daal ci gàttal mooy rab moom su fekkee ne ci wàllu dafa am loo xam ne ci wàllu mbiri maam yi la ak xam-xam, am loo xam ne tegtal soriwul. Ni da ngay dem ci internet nga tàppe Seydina Ousmane Ndiaye, lépp loo soxla ci àddina lu ci bëri wala say mbiri àddina ak yu mel noonu da nga dem da nga ko mën a jariñu te doo ci fay dara. Maanaam koo xamante ni problème mu rab wala yaakaar mu tas wala ni wax ak yow dem ba war a takk wala pour nga war a takk wala ay jafe-jafe daal dara la mënu fexe ba sotti. Loo yaakaar mu tas, loo wax ak ni mu teggee ko mbir yi di maam da ngay ñëw ba séen ko nii wala nga gis ko mu dem ba nii rek mu ne furaas. Da ngay delluwaat ci ginnaaw tuuti nga xool est-ce que humoo. Am na ñoo xam ne dëkk ak ñoom koñ rek mën na laa tëj, waxuma laa seq ak ñoom relation wala sëy wala business.
Dëkk ak ñoom ci koñ bi rek.
Dëkk ak ñoom koñ rek mën na laa tëj.
Ah, boobu garaaw na de.
Maanaam nit li lay dimbale.
Kon nit day seet ay dëkkandoom buy toxu fenn.
Yonent bi mu ne aljaaru xabla daari, gis nga balaa ngaa tabax, balaa nga am lijjanti kër, na nga xool dëkkandoor yi doog faa tabax. Al madaris xabla al masajid, bu dee da ngay ci wàllu diina wala dara, daara yi na taxaw ba pare jumaa yi doog a taxaw. Waaye jumaa fu mu taxawee te amul daara, problème ak xëccoo ay imam rek, ku dem ba retraité ñëw ne moom mooy jiite.
Waaw waaw waaw.
Bu fekkee ne tamit dëkkandoor wala dara te xooloo ko wala da ngay dem ba dëkk commencé coolu gi ngeen yóbbante ay plainte, kii dafay tëgg fii nangam nangam, du ngeen mën a def. L'essentiel la nit lépp loo xamante ni maanaam ci dafa am loo xamante ni da ngay ut reenu kaani. Am na gerte boo xamante ne benn kemb mooy nekk ci biir. Benn kemb boo xam ne kemb la. Da ngay fexe ba bu mu toj nga boole koog tuuti deru mbaam sëf aw ko takk ko. Bu dee jigéen, bu dee koo xam day ëmb mu tuuru, foofu lay yem. Bu dee nit koo xam ne lu mu yaakaar mooy tas wala dara, foofu lay yem. Am na loo xamante ni nag da ngay bind suratul fatiha, aaya boo jot nga def wa in yakaadu alladina kafaru la yusliquunaka bi absaarihim ba aaya ba jeex. Soo paree nga ut, am na lu ñuy tuddee cardio, benn garab cardio. Day mel ni saaru lawtan. Comme mbër boobu ni muy mel noonu, ay xaal ak yu mel noonu. Noonu lay mel. Moom ngay jël, soo ko paree nga tëcc tëccal ko. Boole jël tuuti xorom pole def ko ci ak suukar ak xorom yépp nga xooj ko sangoo ko. Maanaam boo ko sangoo fi nga taxaw, lépp lu nekkoon si yow dafay deñ. Te képp koo xam daf la defati dara dafay këpp ci kawam. Te lépp maanaam yuuxu dana jógee fuñ ko foogoo, ndax yenn saa damay jox nit dara.
Mu utiliser ko, xëy naa la sëñ bi, man de dama xëy sama nangam bi di jàmbat nangam wala nangam nangam, ma ne ko waxoon naa la ko, man daal du ma def kenn lu bon. Waaye nag sañ nga def sa bopp loo xam ne moom ku la yéene wala mu def leneen da ngay yàqu.
Muy aar sa bopp.
waaye Waaw, dafa am yoo xam ne nag boo ko gisee rek xamal ne rab mu ngi ci yow. Mooy koo xamante ni benn muy toog toog rek, koo xam ne lu ñor mu jooy, lu ñorul mu jooy, toog toog di bébbali. Wala nelaw yoo xamante ni amul àpp. Wala koo xam day toog toog di gis deret wala régal douleur wala yu mel noonu. Foo ko gisee jugal sa bopp te nga xam ne am na lu laxasu say mbir. Da ngay gis koo xam ne day dem ba bureau, dafa am tête am maayin, waaye day dem toog mel ni kuñ supprimer, mu nekk loo xamante ni maanaam kii bi du fi nekk wala bët yi di fulu wala yu mel noonu. Wala koo xamante ni yu mel noonu daal, waxtu woo ko gisee rek na nga xamante ni am na lu laxasu yow, nga dem jàpp ki nga xam ne jàpp nga ne moo la ëpp cër ci Yàlla wala moo la gën a xam yoon, nga am foo jaar ak moom, mu am fu mu jaar ak yow, nga nekk si jàmm. Jamono jii daal maanaam mag ñi dañuy wax ne dëkkuwaay wala waruwaay wala soxna, képp ku ci duggee loxoy neen da nga ci génnee loxoy neen.
Kon mën nañu wax ne Seydina Ousmane ci wàllu rab, képp koo xamante ni seet si nga ko, mën na ci dara.
Waaw, xam nga dafa am, ñun dañoo am ay xamb ci maam yi. Ba tey mu nekk si ñun, dafa nekkoon ci maam yi, tey mu nekk si ñun, ëllëg dañuy dem keneen ñëw continuer ko. Dafa am koo xam ne bu ñëwee li mu andi fi mu toog nga koy régler mu dem. Am koo xam ne dafay laaj nga defal ko listixaar, am koo xam ne dafay laaj nga liggéeyal ko dara mu pare nga jox ko ko. Am na koo xam ne suuru lay laaj, am na koo xam ne jaaroo lay laaj. Mbiri du looy liggéey teg ko, ku ñëw nga jox ko. Gis nga li nga jox kii mu ubbeeku, mën nga ko jox keneen mu tëju. Li nga jox kii mu wér, mën nga ko jox keneen mu feebar. Même ñaari seex buñ juddoo, seen apparenté buñ ko tegee da ngay gis dafay uute.
Du benn.
Léegi nag problème bi mooy da ngay gis goo xamante ni maanaam benn commerce la doon def wala da doon jaay diw wala dara, mbir yi dëgër rek mu sol ay dara am ne dafay faj hémorroïde. Su boobaa problème day am. Nit da nga war a xool loo xam ne da nga koo donn, jàng ko. Donn du rek du doy de, il faut nga jàng ba pare nga nga jàng ba pare nga sellal ba pare, doo lekk loo xamante ni lu lewul la.
Jàng moo gën a wóor
Du tamit fu ñu tourné gis la sëriñ boo xam ne garam place bu ñu dem fekk la fa. Nit ki jox la xaalisam tëdd nelaw, yow nga tëdd nelaw, gisuma fuy aaju bi di fajoo. Maanaam daal àddina Yàlla dafa am nu mu tëddalee ay mbiram yi doxali ko. Ma bëgg ñu bëree bëri yoo xam ne ñu bàyyiwaat ci xel, bàyyiwaat sell. Jamono rëb na jaxasoo nag, waaye nit ñëpp duñ mos a yem. Fi doon taataa di nekk moom ba léegi boo ñëwee fekk fa tepp Loolu moom képp koo xamante ni daal Yàlla dimbali na la nga ñëw, problème booba nga andi, boo may owaat leneen nga may jàmbatal, waaye doonu tudd loolu.
Fekk fa tepp.
Bu fekkee ne nag da nga maa fekkee ci àll bi si Saalum, boobaa bu ñu la dugalee ci xamb yi moom liggéey yoo xamante ni 20 ans la defoon, booy génn doo génnaale ak moom.
Yaakaar naa ne
Kon actuellement nii ci bu ñu la képp koo xamante ni soxla na Seydina Ousmane, bu la fekkee fi nga xamante ni moom mooy ci foire bi, ah, aajo mën na faju incha Allah. Ci wàllu rab, ci wàllu bayre.
Waaw, actuellement ñuy fàttali ne ñu ngi ci foire bi. Ndax damay wax ne kuy làqatu moom du dem ba ci digg foire bi mu ne fa dëj.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Comprendre nga? Te nag bëri na loo xam ne nit ñaa ngi koy daw, wax dëgg Yàlla maa ngi ci te Yàlla mu ngi def tawfiix. Feebar daal wala gàllankoori àddina wala nangam ak nangam moom àddinaay ànd. Gis nga lu bëree bëri xew na. Yunus nee na faltaqamahu alxuutu wa huwa mulim fa lawla annahu kaana min almusabbihin la labisa fi batni ila yawmi yubaasuun. Yonent Yàlla Suleymaan ne rabbi habli mulkan laa yanbaxi li ahadin min baadi innaka antal wahhab. Maanaam ñaan amul lu mënul. Su fekkee ne nag rawatina kooku si alquran la tënku, si siifur, ci wàllu biddiw, waaye maîtriser lépp loo xam ne mooy xam-xam yi nga xam ne mbiru maam ñi la. Léegi nag foire bi, maanaam bu képp koo xam da ngaa ñëw si foire bi wala soxla garab, ba ci naaru góor bi nga xamante ni moom la ñu siiwee, ba ci yeneen garab wala ay hémorroïde, ay ndoxu sit, ay ulde, ba ci jigéen ñi nga xam ne wala fibrome wala ay kyste wala ba ci ay hernie, suukar ak hépatique ak yu mel noonu. Lépp kenn mënu koo lim ci émission. Waaye daal lépp loo xam ne nit dafa am problème bu mel noonu, boo ñu ooyee da nga gis ne loolu dana réglé te du métti wala mu jafe comme fa nga daan jaar. Képp koo xamante ni da ngaa ñëw ci foire ba, da nga fekk ñi nga xamante ni ñoo fa teg, ñu former leen, jaarale leen comme ñun ni ñu liggéey suñu garab. Am ay machines yoo xam ne ay millions lañ ko jëndee, liggéey ko ba mu nekk ay saaru comprimé yi nekk ay sirop yi en base de lem, yi nekk ay poudre yoo xam ne comme café. Yaakaar naa kuy lambatu du ko liggéey noonu, te boo ko xoolee rek sa xel daf ciy dal. Ku ñëw foire ba, boo ñëwee li nga bëgg yëpp di nga ko am ci numéro yi foofu. Naka noonu bu foire bi jeexee tamit, képp koo xam da ngaa ñëw Nord Foire, si diggante bi Brioche Dorée beeg Auchan bi, foofu la cabinet bi nekk en fond. Boo ñëwee di nga fekk foofu labu beeg yëpp mu ngi fa. Lépp loo xam ne daal nit soxla na ko, Yàlla moom moo koy joxe, te am na jaamam boo xamante ni jaam bu xeebu la. Li Yàlla def ci moom nu nit dund na 100 at te jéggu ko, waaye lépp nag ci moom la. Luñ mën a def mu antu, luñ mën a faj mu antu, lépp lantinoor la. Lantinoor moom li nga ko sotti rek loolu lay jàllale.
Du tey diw.
Waaw, du su ko defee ñu xam ne mbiri Yàlla moom mooy am wax ne dinaa la jox mission bi, bii ak bii ak bii ak bii ak bii. Kii ci yow lay réglé woo, kii ci yow lay ubbeekoo, kii ci yow nangam ak nangam. Mais Seydina Ousmane du ci dara. Mais ci moom la ko Yàlla jaarale.
Ci moom la ko Yàlla jaarale.
Noonu la.
Yaakaar naa ni mbokk yi dégg ngeen kàddu yooyu bàyyeekoo ci Seydina Ousmane. Di kàdduy xam-xam, di kàdduy faj.
Nañ leen ko xam-xam dina faj, dina jubbanti. Te yaakaar naa ni loolu mu leen ko waxee it, bu ngeen demee ca foire ba gis labo bi nga xamante moom la fa teg te ci wàll woowu.